Bu dee man la 76 313.
Ah, da ngeen am groupe topp ka.
94, waaw.
Ah, mujj nga ko ubbi quoi.
Ubbi nañ ko, waaw. Comme gars yi moom bëgg nañ.
Waaw, mais da ngay bind numéro bi ci suuf commentaire yi, comme ça gars yi mën ko jëlaale.
Léegi après Ousmane affiché ko noonu ci suuf.
Affiché ko.
76 313 93 94, groupe topp kaa la pour créer benn famille boo xam ne topp kaa dafa am famille ci commentaire yi déjà, moo tax ñoom ñëpp bëgg nañ daje ci benn groupe di fa waxtaan, ah, di gën a indiwaat seen xalaat bu rafet ci émission bi, gën ko booster mu gën a yéeg. Te loolu tam lu ñuy rafetlu la ñun waa Feeling Dakar, ndax topp kaa créé na ñeneen ñoo xam ne xamante nañ bay demalante ak dikkalante.
Mais loolu mooy yoon.
Te loolu lu baax la, loolu moom lu baax la. Topp kaa mu ngi def foofu liggéey bu rëy rëy. Ñu dem ci Adamo, boss des négri, borom ñaari salaamaaleykum yi yóbbu fitu ñenn ñi. Adamo gis nañ ko mu génn bizarrement, nee na teg naa ci suuf xeex bi nga xam ne moo jëm ci mbirum feeñal Ana Njaayu jàmbur yi. Ngeen baal ma ci kàddu gi, ngeen jégal ma bu baax nag, ndax dañu war a respecter jigéen, mais juste pour vous expliquer ngeen comprendre loolu rek la, mais ku respecter jigéen la. Donc Adamo nee na bàyyi na yooyu, teg na ko ci suuf, mais li mu jël temps yi, xeex bi muy xeex mooy góor jigéen ñi lay xeex. Adamo nee na góor jigéen ñi lay xeex, ba tax na bi mu duggee ci xeex bi ak léegi gars yi tàmbale nañu di yëngatu, ndax Adamo dugg gi mu dugg ci xeex bi moo tax góor jigéen ñi commencé nañu di yëngatu. Moom Adamo dal na ci kaw Jàbba Sira, wax na ko ne Jàbba Sira baaxul, war nañu leen a soutenir, te képp kuy soutenir góor jigéen, moom Adamo bu la xamee dana ne la góor jigéen nga bu dee góor nga, te bu dee jigéen nga dina ne la lesbienne nga, te su boobaa yéen ñëpp dana leen wili pande. Donc bu ñu demee ba Adamo ata engagé wu ci xeexum góor jigéen nag, Jumboor, yaakaar naa war nañu am yaakaar ne peut-être xëy na dara mën naa feeñ foofu.
Waaw, xam nga man Aliou, li ma siy wax Adama, ma waxaat ci rek.
Waaw.
Parce que Adamo yéen a ko fi bàyyi.
Ñoom guy wala ñoom
Site internet bi ñoo fi bàyyi Adamo. Du dëgg, parce que nit boo taxawee daal ni bàyyi naa wone awra jigéen, léegi beneen xeex laa jël. Xeex bi nga jóge yow, yaa ngi dégg, ak xeex bi nga jëm, ban moo ci gën?
Xeex bi mu jógee
ak bi mu jëm, du dëgg.
Ban moo ci gën?
Non, da bàyyi naa wane awra jigéen ñi ma daan wane, yaa ngi dégg, bàyyi naa wane awra jigéen yi ma daan wane, yaa ngi dégg.
Allez-y, allez-y.
Dafa soof.
Waaw, allez-y, allez-y.
Voilà, bàyyi naa wane awra jigéen yi ma daan wane. Léegi bàyyi naa loolu, xeexu borom ñaari tur yi laa jël. Du noonu?
Waaw.
Léegi awra jigéen ñi nga daan wane, ndax xam nga li nga fa defar ak li nga fa yàq?
D'accord.
Bi muy ñëw pourtant de, bu nee la bàyyi naa loolu, dafa la waroon jox ban bilan bu baax la ci def.
Pourtant moom tax na ñu bari wàññi.
Non, bul jëm foofu de.
Ah, damay laaj rek, est-ce que taxul ñu bari laaj?
Xoola, loolu tay la gën a yokk, mais niñ ko doon deflantee ba affaire yi di wane.
Waaw.
Kooku lañ waroon toog ñu expliquer bu baax lan moo taxoon ñuy def loolu ak ñi ko ñenn ñi doon ko def. Xoola, ñenn ñi dañ ko doon def ngir góor nax leen, ñenn ñi dañ ko doon def góor bëgg la, nga bëgg laa tardeel, bëgg laa foowee, nga xëy am keneen di sëy, mu ne la boo sëyee ma publier la. Xam nga noonu la woon.
Maam chantage daal.
Waaw, chantage yi amoon na ci ay chantage, amoon na ci ñu xam ne xaalis a taxoon ñu di ko def, amoon na ci ñu xam ne nii buzz moo leen ci dugal, am na si ñu demoon bay kompaloo ak moom pour am buzz. Loolu dañ ci waroon toog def ci jàngat, woo ko ci moom mu dugg, ñu génnee ci li ciy dëgg ak li ciy fen, mun nañ ko génne ñun. Xam nga boobu tegu na ne léegi kaay ñu ñëw Feeling Dakar, dama ñëw fii Feeling Dakar, mu woo ma ñu jàkkaarloo, bul fàtte, fàtte xaju fi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man damay topp kaa.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu woo ma ne ma yow chaque jour danga ma naan borom ñaari tur. Ma ne ko ndax xam nga lu tax ma naan la borom ñaari tur? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko am Jojo moo ne yow mooy sa yaay. Vidéo yaa ngi fi. Daggaat leen vidéo bi. Mu ne non non, ma ne ko léegi damaa bëgg nga jàkkaarloog moom ne ko doo sama yaay. Mu ne ma yaa koy tooñ de, man tooñu ma ko.
Ma ne ko léegi ku góor jur lan nga? Waxal. Man mii góor du taxaw naan ma mooy sama yaay. Léegi boo mënuloo dem nag ba awra yi jeex na, awra yi jeex na, ni mu daan jaar, ñi ko daan envoyé ak fi mu doon kii, mafia boobu moo doxatul.
Ah, da nga jàpp ne foofu dafa tëj, mu ne xaaral.
Dama ni xoolal loolu ba ma ko dalee xeex kañ la bi may xeex loolu kenn xeexu ko. Man loolu dama ko xam de, dama ko maîtriser de. Su ma bañul woon lu ñaaw fii laay toog naan la fii lay jaar, fii lay jaar. Comprendre nga li mu la wax? Dañ daan dugalanteex awra kenn, ma ne leen lii du dëgg, def vidéo ne leen du dëgg, dil la. Buñ demee ba ci biir gis dil la. Buñ toogee fii toog tegaat lépp man ak yow, xoola mun naa laa wanaat lépp delloo vidéo yi. Mais xam nga lu ma lay wax ci borom ñaari tur yi.
Waaw.
Léegi moom borom ñaari tur yi mu dugg pour dénoncer leen, nan lañ leen di dénoncer?
Aca nag nu ñu leen di dénoncer ñoom borom ñaari tur yi?
Ok, xoola man def naa ci vidéo barki démb, ñu ñëw di kalaame sama compte tëj ko. Du dëgg.
Ñoom.
Waaw, sama compte mënul dugal dara ñu kalaame ko. Xoola man ay compte nekkul, man ay compte taxumaa jóg. Xam nga lan moo ma tax a jóg? Yal na ma Yàlla boole ci comptam yi.
Amin.
Xoola su fekkante ne borom ñaari tur dafa nekk fii di dox, xam nga ñan ñoo ko doxal?
Waaw.
Ñu koy fii. Ba pare yow nga gis borom ñaari tur boo xam ne dafa taxaw ne moom ci Baay Ñas la bokk di waate Seexu Tijaan, pour nga wan ko Aliou ne ko lii ngay def neexuñu, nan nga koy fajee Aliou?
Naka nga koy fajee?
Da xoola xam nga yar, xam nga yar est-ce que?
Waaw.
Yar dafa am kuñ koy yar, dafa am kuñ ko daan daggal. Faqal yar.
Waaw.
Am na kuñ daan yedd. Xam nga lan lañ waroon a def ci réaction boobu? Ñu gis la yow en tant que yow génn nga ci diine, yaa ngi porté borom ñaari tur, ngay tudd kilifa diine, ñun ñëpp désabonné, wala ngay live, ñu live bi yëpp kenn du dugg. Boo ëllëgee est-ce que di nga laalaat foofu?
Déedéet, da ngay génn foofu.
Mais dama dégg borom benn borom ñaari tur, xam nga lu mu wax? Mu ne man damaa bëgg sama yaay, sama yaay sax bu ñu wootantee duma ko mën a xool.
D'accord.
Jaaba Sira moo ko wax. Xam nga lu tax du xool yaayam?
Lu tax?
Parce que xanaa am loo nit loo ko ñeme ñeme boo ko defee lu ñaaw sa cër yi du ñu mën a gisante. Ñàkk jom amul ci cër, xanaa xamoo lool? Waaw, nit mun na ñàkk jom te cër yi du ñàkk jom. Xoola su ma la defoon loo xam ne jom amu ci Aliou, soo ma xoolee du ma la xool. Waxal loolu du kersa, cër du fen. Xoola boo toogee ak ay nit sax ñu jëw la waxante seen biir, boo ñëwee toog sooy wax xoola ñoom seen bët yi dañuy xoolante. Parce que cër yi réaction bi moo tax ma chaque jour ma ne la ku xam ne wax lay déggee du nit, nit dëgg réaction lay déggee. Du dëgg. Jaaba Sira nan lay mën a xoolee yaayam? Parce que yaayam juru ko woon pour loolu, mais doom la kenn dul sànni. Mu ne duma xoolanteeg sama yaay, du xoolanteeg yaayam moom. Doo mën a xoolante ak sa yaay parce que li taxoon sa yaay jur la du lii.
Da nga koo wàcc dem ci leneen.
Waaw. Ba pare léegi dafa am système buñ dugal. Dañuy gis ku xam ne dañ naan nguunu ngaana la, am ñu jóg di leen jàppale nekk seen ginnaaw.
Am ku yor ñaari.
Waaw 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 waaw, naan dañ lay jàppale. Naan xool leen ak lii du lii ak lii du laa. Aliou, ndax loolu xoola képp ko xam ne borom ñaari tur mi ngi taxaw di live, nga toog ci live ba yow di fa wax, mi ngi mel ni yonent bi ñëw di waaraate nga ne ko waxoo dëgg.
Effectivement.
Sénégal nag yom xanaa Sénégal nag yomal xiyaam dafa mel ni ñoom téyewuñ ko pour dara. Mais Alaaji Malick nee na soo duggee ci armeel waññ fa 99 néew bi koy def 100 bu ko wëri teg ci sa bopp yow yaay ñëw muy 100.
Wallaahi ndeysaan.
Mais ñoom bu ñu duggee ci armeel sénégalais bu wàññee 99 keneen la fay teg, du fa teg boppam.
Day xalaat ne keneen a ngi ñëw moom.
Waaw, keneen lay xalaat.
Fàtte naa sama bopp.
Gis nga buñ doon xalaat dee, xoola buñ doon xalaat dee, xeex lii dafa yomb Aliou. Lii ci réaction la ñëwee ci suñu bët, ci réaction ak action lañ ko war a faje. Mais ni ko Adamo di faje, xam nga nan la koy faje?
Waaw.
Day toog di def vidéo di leen saagay ndey kese.
Te loolu amul njariñ.
Saaga ndey yooyu bokkul ci diine, te nee nga yow da ngay xeexal diine.
Waaw, wax nga lu am solo.
Loo ci mën? Lan nga ci mën? Mënu ci dara, day bruit rek. Xoola ñi muy àtte moom, ñi muy àtte ak moom mi leen di àtte.
Suñu noppi woon moo ñu gënal.
Bañ a waxati.
Waaw, parce que ni mu leen di àttee du nii. Commissaire yi nga gis nii ak gendarmerie, police, da ngaa defe ne dañoo xëy rek ñu teg leen ci taabal ji. Déedéet, dañ ko jàng. Dañ ko jàng. Nit lañ comme yow. Mais nag seen métier lañ yor. Parce que boo jàkkaarloog commissaire, nga jàkkaarloog ku mel ni Ablaye Diagne wala Ousmane Diagne, yaa ngi dégg, mu xool la ci bët, yaa ngi dégg, dina xam lan nga def ak loo defut. Xam nga nit léeg-léeg bu demee police, lu tax ñu koy téye 24 heures, xam nga ko?
Pour xool ñi koy seet si.
Ñan ñoo lay seet si? Bu dee dañ la téye, ñoom jimboori di ñëw, ñu waye di ñooñu, ñoom ndey gay, dañ lay tëj. Mais bu ñu la jàppee, nga gis ni ñu mel ni ñu am personnalité di ñëw, ay sëriñ di ñëw ak affaire yooyu, ñu xam ne ah, waa ji nañ def ci moom ndànk. Mais moom ñi moom ñooñu noonu muy kaas ak moom moomu, bu ñu noppi woon moo ñu gënal, bu dee ci cadre l'islam la.
D'accord.
Parce que yow li nga leen di faje mooy da ngay def live ngeen di saagante ndey, yow yaa ngi leen di jëmmal. Ba pare site internet yi ñooñu war a jàppale. Xanaa am loo Adamo, est-ce que xam nga bu dee comédie bu doy mi ngi ci moom. Am na lum xoola, am na message yu mu mën a jàllale yu rafet. Man bañu ma ko de, bu defee lu baax moo ma gënal. Laaj ko, bu defee lu baax dama naan ko booy lii baax na, bu defee lu bon ma ne ko lii bon na. Man du ma xaritoog nit ci naafeq, billaay wallaahi. Xoola Adamo, bu dee communication, munoon na def communication bu nice. Man mii li ñuy def man du ma ko def.
Waaw, da nga koy def de.
Ñoom dañ maa ëpp ñu may seetaan, dañ maa ëpp doole, ëpp ñu ma doole di waxal rek.
Te yow yaa ngi Sénégal toog.
Maa ngi Sénégal toog, ñoom ëpp ñu ma doole. Ñi may seetaan sax, public bi ma am, ñoom amuñu public boobu, parce que am na public boo xam ne duñ dugg ci ay saaga. Xoola ñoom léeg-léeg da ngay gis ku dugg naan live bi dama ko yóbbu ba nangam, mais ni nga ko yóbboo ba nangam, nit ñi nga fa dugal yan nit lañ? Am na 10 nit yu gën 100 nit.
Effectivement.
Ma ni 10 nit yu baax a gën 100 nit yu bon. Bëri mbooloo amul solo, mbooloo mu tuuti te juba ko gën. Du dëgg. Artiste bu nekk ak sa public la. Tey jii lan moo tax man naw Serigne Mountakha, man naw Serigne Babacar Sy Mansour, public am bu ma ko amoon nag sant Yàlla la, public bu Yàlla gërëm la.
Wallaay ndeysaan.
Waxal rek.
Société day baax.
Mais léegi Ma léegi xoola àdduna nag, boo ko doon seet ay public yi public la. Moom ban public la yor? Ban public la yor? Ñëw naan bàyyi naa xeex bi, xeex bi laay xeex. Barki démb dama ko fekk ci benn live, muy live, yaa ngi dégg.
Waaw.
Yow boo toogee ba ni Viviane sama yaay la, waxal.
Waaw.
Nga ni Wally Seck sama xarit la.
Waaw.
Ndax Viviane li mu am saaga moo ko ko may? Viviane nekkul woon di ñu saaga de.
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Est-ce que xam nga Viviane buy dóor international, producteurs yi gën a mag ñooy toog? Xam nga loolu, Aliou?
Bu baax.
Est-ce que xam nga musique bi Viviane moo ko njëkk a changé? Moo mi Viviane moo moderniser mbalax Sénégal gi. Bi mu ko njëkkee dóor yóbbu ko ci beneen format musique, ñëpp a doon wax lii muy def lan la. Waxal naan day américain américain lu loolu lañ daan wax.
Boobu comprendre.
Boobu comprendre uñ ko. Est-ce que Viviane moomu war ngaa wax ni sama yaay la, da nga koy xeexal, nga dugg ci live ñu ko fay saaga ngir yow?
Am na ñu ma.
Noonu ngay protéger, noonu ngay wutee yaay. Man de ku ma wutee noonu baay du ma sa baay.
Da ngay bañ.
Waaw, parce que xoola sëriñ bu mag bi sax nee na boo demee fuñ ma xamewul di ma fa tudd, luñ ma fa wax yow la.
Wallaay ndeysaan.
Xoola boo nee Viviane sa yaay la, nga dugg fuñ koy saagaa, nee nañ pour wut yow lu la naqari. Nga dugg fu ñuy saagaa Wally Seck pour wut lu la naqari yow. Mais yow lan nga seen lan nga?
Doy na waar.
Waxal.
Doy na waar.
Moo tax man may toog di wax ni Viviane ak Viviane artiste Sénégal dong ngay gis artiste di way, gars yi di la jéem a daaneel pour bëgg nga dee. Demal ci yeneen dëkk yi, seen artiste chaque jour dañ koy keral. Dañuy keral seen artiste. Waaw, bu fekkee nii lay xeexee daal, xeex bi baaxul, na dellu ca na mu nekkoon. La mu jóge nañu jox bilan bi bala mu ñoo jox bilan bi. Te yow man jàkkaarloo nañ fii, ma ne ko waxal diw ne ko doo sama yaay, nangu koo wax. Loolu la bëgg a wax loo booyee. Kon temps boobu noonu mu nekkoon ba mu bëggul woon wax ci lu affaire bi ak temps bii lan la? Xoola, nañu moytu ñiy wër buzz.
D'accord.
Buzz bi muy wër moom chaque jour da koy wër, soxla na ko ci anam bu mu ko mën a amee nag. Est-ce que xam nga loolu? Nu mu ko mën a amee baax na. Ba pare site internet yi Ñoo fi bàyyi ñooñu.
Mel ni ay mbootu duus.
Ñooñu seeni wax jarul wax.
Jimbori.
Ay joor moo jàppale kii, Sokono Seres moo jàppale fii, kii moo jàppale kii, kee moo jàppale kee. Yaa ngi dégg? Mais gis nañu Soko, xam nga nu muy def?
Waaw.
Information bu xew Europe mu joxe ko, du noonu la daan def?
Waaw.
Wax naa ko ko, ma ne ko jàmbaar, sa communication bii nga changé nii. Mu ne waaw. Ma ne ko dellul ci ni nga meloon moo gën. Waxal. Xoola moom communication boobu mu daan def, lu xew Europe mu ne ñu ah gars yi lii xew na, këyit yi maye nañ ko fii, diw dee na, diw am na problème. Communication bu baax la, am na wala amut? Du dëgg. Kii keneen ki nu mu tudd, Kaliphone, bi muy doog a ñëw di commencé, yaa ngi dégg? Temps boobu noonu, xoola temps boobu mu commencé ba léegi musul def lu baax.
Waaw.
Ba pare ay nit di ko encouragé, ba pare di ko ñaanaat paas, mu yëkkati ci xaalis boobu di ci joxe paas, naan nit ñi naan dañuy fekki ku baax. Ku baax kooku am na ñuy dem Màkka, dañuy dem duñ gis sax kaaba gi.
Bari na de.
Parce que dama ni moom na seet xaalis bi lan moo ko ko may. Tiim nit as gor moom Kaliphone di saaga ndeyi kooku ci lay fayeeku, amul liggéey.
Ñaaw na de.
Waxal.
Mu ngi ñaaw de.
Ñu yëkkati xaalis boobu jox la, nga tànnaat ay nit ne la kaay ma jox leen ci pour ngeen dem wuti tuyaaba. Ay paas la doon joxe de, waxal.
Paasu màggal.
Paasu màggal.
Ah, màggal.
Waaw, génnee 500 000, naan 500 000 bii laa génnee, léegi mu jeex. Barki laa ilaha illallah, Serigne Bamba bëggul loolu. Am na ñuy waate Serigne Babacar. Ma wax la dara, Serigne Babacar, Serigne Abdou moo ko nettali. Serigne Babacar dafa woo Sëñ Abdou ne ko bu ma nekkatee ci saal bi ci kaw, am na mag muñ naan diw ak diw ak diw, buñ ma fekkati ci kaw. Ndekete ñooñu buñ ko fa fekkee waxi jàmbur lañ koy wax ba sëñ bi day buure. Sëñ bi nag bu gëtul ñooñu fekk si ko ci kaw. Kon kii bañ waxu jàmbur, bu la fi fekkoon nga ne taalibeem nga di weer awra jàmbur, di xawi ay sutura, est-ce que dina ko nangu? Aliou, ñun nañ seetaat suñu réew mii, dañ koy caaxaane de. Yaa ngi dégg? Dañ koy caaxaane te ni ñuy wutee buzz baaxul. Yaa ngi dégg? Aadama mun na liggéey liggéey bu rafet. Aadama bu saagawul woon sax ya dina siiw. Mais saaga ndey yu takkarnaase naan ku laal diw ma def noonu sa ndey, te ku laal diw yow mënoo si moom dara lu dul ay saaga. Kooku noonu la ñuy protéger.
Yéeme na.
Waxal tey jii su ma nee ku laal Ndey Gay rek ma daa di saaga ndey, ñi tey génn ne ma bu ma ko laalee nangam taanu ndeyam, maa ngay saagalu Ndey Gay. Waxal.
Saaga yu gaaw.
Su ma toogee nga laal ko ma ci xel laa lay tontoo ne la diw, nga ne waaw, ma ne la nangam ak nangam jii, nga ne waaw, ma ne ko bu ko wax kii lii la. Léegi comme yow xamoo Ndeye Gueye ba yow yaa ngi wax ci Ndeye Gueye, ma ñëw ne la Ndeye Gueye lii la, parce que lu gën a jege gën a yay te bay sa wewu tànk. Mais toll ca xaj xamoo nit ñi ne fii ku ne nga woo ko saaga ko ndey, say pelante yi rek buñ ko dajaloon, buñ ko ko yanee du dox.
Ndax bariwaay bi.
Waaw, kooku diine dalaa soxla. Diine soxlawul tooñkat, réew mi soxlawul tooñkat. Xoola nii Sonko nii Macky Sall. Xoola booy wax ci Macky Sall ak ku mu neex mun nga wax, mais am na waxin bu xam ne waroo ko wax Macky Sall, am na wax bu xam ne waroo ko wax Marème Faye, am na wax bu xam ne waroo ko wax Ousmane Sonko, waroo ko wax yaayam, waroo ko wax kenn. Gis nga loolu ngay wax noonu naan da ngay saaga Macky Sall pour wax wax bu ñaaw, di li ngay wax Ousmane Sonko pour wax wax bu ñaaw, nga koy jéem a saxal ba ëllëg ba sa doom doon ko.
D'accord, Jimbori.
Nit dina saxal garab goo xam ne nii, xoola bu bis buñ la ci wittalee nga yëy ko day wexaat.
Wallaay, xat lay def koy.
Mag ñi bu ñu fi tegoon garab yu weex ci tariixa yi, duñ fi nekk ba kenn ku nekk di guddali mbubu, bañ ciy terali jàmbur yoo xam ne bokk ñoog sax yow deret.
Ak ko guddal kurus.
Du dëgg, waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Jimbori, ci analyse bu am solo boobu nga def. Donc à chaque fois boo defee analyse bu pare, gars yi kontaan ci sa
Kontaan na ñëpp.